Salut chers amis internautes BDF TV, ñu ngi leen di bëgg di leen siyaar, di nuyu ñëpp ñu si ni ñu ngi teewlu émission bi nga xamante ni mooy lu bees tàkk. Tey ñu indi leen benn sound boo si ni mi ngi cartonné quoi, ñu koy Khalifa, muy sound Dip, single boo si ni waaw jur na polémique quoi. Waaw, sound bi dañ ci def ñun suñuy jàngat, xam nga, décortiquer, weccoog yéen xalaat ak idées yi. Waaw, bu ko defee day ñëw ci couplet bu njëkk bi, mooy mesure bu njëkk bi. Foofu di mi ngi fay wax ni ba may dugg ci game bi dama tëju rek di job pour suma buntu tijjeeku. Maanaam foofu mesure bu njëkk bi, boo xoolee di dafa def li ñuy wax, maanaam dafa am sens contraire ci mesure bi quoi, parce que dafa wax baatu tijjeeku ak tëju. Léegi tijjeeku, tëju mooy contraire am quoi. Da ngay gis ni kon foofu phrase bi dafa indi maanaam sens contraire quoi ci phrase bi, mais ba tey nice na quoi. Léegi bu ñu demaatee ci deuxième phrase, mi ngi wax ni xaw ma woon ñi tax may sonn ba xëy bés buux ma ci teen bi. Maanaam foofu mi ngi wax ni buux ma ci teen bi. Beneen mesure mu ne dëmm jëmm nit làmmiñu unku ci gémmiñ. Maanaam da ngay jël ci mesure bu njëkk bi fi mu naan ñu buux ma ci teen bi, maanaam foofu day wax ñeen si nii maanaam ñàkkul woon ñu ñoo de bokk nañ ak moom compil après ay jàpp am seen biir ba ñu jël seen yoonu bopp di dorate ay track, mooy làmmiñu unku. Xam nga làmmiñu unku moom dafa am tooke. Waaw, li ñu naan gémmiñ guy nàcc du wax jàmm quoi. Xëy na moom di foofu noonu lay waxee, mën nañu ko déggee foofu quoi. Bu demaatee maanaam ci beneen phrase bi, xam naa dañ koy tënk nag quoi, jëruñu koy guddal. Bu demaatee ci beneen phrase bi, mi ngi wax ni su ma su ma su ma musuma juuti ci game bi, musuma fayeeku, musuma fay juuti ci game bi. Maanaam di foofu day wax ni moom musul corrompre kenn wala muy topp ci ginnaaw kenn quoi. Moom dafa fighting ba am tey jii li mu am quoi, parce que am na certains rappeurs yoo xam ne tey jii bu ñu bëggee fël dañuy dem ci yenn label yi, xam nga, di topp ci ginnaaw gars yi, xam nga, di leen doon seen sukk, di leen jaamu. Mais moom nekkul ci gaam boobu quoi. Nee na moom musta fay juuti ci game bi. Même boo seetaanee clip bi, yaa ngi gis ñaari gars yoo xamante si ni kenn ki bi muy dugg am na ñaar ñu taxaw ci bunt bi taxaw di garder, mais moom bi mu ñëwee dafa am lu mu joxee gars yi bàyyi ko mu dugg. Maanaam kon message boobu lay Dip di jàllale foofu quoi. Léegi bu ñu demaatee ci beneen phrase bi nga xamante ne si ni mi ngi ciy wax ni mu ne damaa yërëm cuuji dem cuuji fi dem ba ñu dagg seen genn, ba ñu dagg seen genn seen cuccu. Ñu jégal ma ci wax ji, loolu di wax ci sound bi quoi. Damaa yërëm cuuji dem ba ñu dagg seen cuccu si game bi. Maanaam kon foofu dafa lay leer ni moom sound foofu dafa def clash, loolu moo tudd clash quoi, ndax am nañ soit que ñu muy sànni parole boobu quoi, mooy ñi ñu dagg seen cuccu ci game bi, loolu clash la. Léegi bu ñu demaatee ci beneen mesure, mi ngi wax ni segam old school, mu ne segam old school du ruux ci utum tur. Mu ne segam old school du ruux ci utum tur, waaye du ruux ci utum tur, waaye new school bi du leen jig. Maanaam foofu amoon na benn problème bu doxoon ci Dip ak benn old school quoi. Xam naa gars yi xam nañ ko bu baax, parce que juróon na coow seen diggante ñoom ñaar. Mu ne am na old school yoo xam ne du ñu ruux ci utum tur, waaye new school bi du leen jig. Maanaam Dip, maanaam boo dalee ci kaw, maanaam du yomb ci yow quoi. Boo ko clashé wala soit nga dóor ko pic, maanaam du yomb ci yow. Moom day waxee foofu quoi, mu ne du leen jig. Beneen mesure bi ci topp, yaakaar naa mi ngi wax ne rap wolof du raw, rap wolof du raw kenn, day mës a suul ni teer bi. Nee rap wolof du raw kenn, day mës a suul ni teer bi. Maa foofu da ngay déggee ni du teeru Macky Sall bi la ci kii de, donte teer bi ñëw na ci, mais mi ngi wax ni du suul, rap wolof du raw kenn, day suulu ni teer bi. Maanaam suuf, xam nga suuf dafa day suulu quoi, suuf moom mi ngi ci suuf, day suulu. Mu ne day suulu ni teer bi. Léegi da ngay déggee ni teeru Macky Sall bi, mais tamit loolu mooy punchline, loolu moo tudd punchline. Kon sound bi di nga ci dégg, dégg nga ci clash, dégg nga ci ego trip, dégg nga ci punchline. Léegi bu ñu demaatee ci beneen phrase bi, foofu tamit mi ngi fay wax ni kenn xamula ni kuur sa propre mère di woo di juum sa tur. Ku sa yaay def wax si ni xamutul sa tur, kon kooku loolu mooy tojoo fenn, parce que yow sa yaay bi la jur sax xamul sa tur quoi, des fois day juum si sa tur. Kon yow loolu mooy yow tojoo fenn, demagoo fenn quoi, da ngay jobaat ba ci kanam. Kon loolu ba tey clash la. Di am na ñu muy clash foofu quoi, di leen sànni pic. Xëy na man du ma xóotal ci yenn ñi nga xam si ni maanaam pic bi ci kii la jëm wala ci kii la jëm, yooyu yaakaar naa man du ma ci xóotal, ndax rapport bu ci dem ba war a clash kenn, yaakaar naa war nga mën a jaar ci turam, parce que game bi noonu lay doxee, game la ñuy wax quoi, noonu lay doxee, jaar ci turu nit ki wala nga wax lu leer naññ naññ naññ. Beneen bi ci topp mooy mi ngi wax ne sama liggéey day sama liggéey mooy fay ni Souleymane jee. Loolu dafa nice parce que dafa def li nga xam si ni maanaam moom la ñuy wax name dropping.
Waaw, parce que dafa indi tur, mais tur bi da nga ciy déggee leneen, parce que dafa wax sama liggéey mooy fay ni Souleymane. Am na benn waykat bu ñuy wax Souleymane Faye, yaakaar naa gars yi xam nañ ko, Souleymane Faye. Léegi dafa indi turu Souleymane Faye, sama liggéey mooy fay ni Souleymane, dafa def foofu name dropping. Yaa ngi comprendre? Mais ba tey da nga ciy amaat beneen dégg-dégg, ndax boo xoolee bu ñu demee jamono Max Crazy daan na wax ni am na MC yoo maa ngi leen di bindal sound, ñu foog ni damay fay ni Souleymane Faye, fàttee teg jéego. Kon yaakaar naa Dip dafa indi genre wax ju mel noonu quoi. Loolu da ngay déggee ni kon ba tey name dropping la. Ba tey bu ñu demee, mi ngi wax ni ren damay samp rangu dee, may xaar ku burle jee. Maanaam da ngay déggee ni kon saa sound bi mu def, maanaam ren sound bi mu def nii, est-ce que nit dina mën a def lu gën a dóob loolu quoi? Nee na moom mi ngi xaar ba xam kan mooy burle, ba xam kan mooy def lu gën a nice loolu quoi. Ñun ñu ngi toog ñu tam di xaar ba xam gars yi di mën a def lu gën a nice loolu, parce que da nga koy déggee noonu. Yéen a ngi comprendre. Beneen bi tey mooy mi ngi wax ni, beneen mooy mi ngi wax ni, waaw, merci beaucoup. Beneen mi ngi wax ni xaar, beneen mi ngi wax ni xaar du jàgg ba raw ma, xaar du jàgg ba raw ma. Foofu tamit dafa def name dropping. Yaa ngi comprendre? Parce que boo jëlee baatu xaar, xaar du jàgg ba raw ma, da ngay jox xaar mbay ma jaaga. Yaa comprendre nga? Ñaari tur yooyu dafay dugg, muy name dropping, muy affaire bu nice. Xaar du raw ba, xaar du jàgg ba raw ma. Yaa ngi comprendre? Mu ne kapi sampi bi ñëw na. Maanaam groupe tey boo fa nekkee, da ngay gis équipe boo xam ne si nii dina am capitaine, mais bu amee ko si ni maanaam mooy joueur boo xam ne si ni international, soit que muy champion d'Afrique wala muy champion du monde, bu fekkee ko si ni jël na fa ballon d'or, nekk maanaam di def, maanaam nekk fa titulaire, di def lu leer naññ, kooku fu mu nekk ci équipe bi moom la ñuy gën a bàyyi xel ka capitaine bi. Moo tax mu ne capi bi sampi bi ñëw na, bande bi sa papa ñëw na. Est-ce que comprendre? Foofu tamit ego trip la def, parce que dafa yëkkati boppam ci yeneen rappeurs yi. Waaw, dafa yëkkati boppam ci yeneen rappeurs yi, parce que dañu bande bi sa papa ñëw na, sampi bi kii kapi bi sampi bi ñëw na. Kon foofu chaque jour day yëkkati boppam ko ci yeneen rappeurs yi quoi. Da ngay gis ni kon loolu ego trip la. Beneen bi ci topp tamit mi ngi wax ni muy deuxième couplet bi. Deuxième couplet bi mi ngi wax ni ba tey ba may dugg ci game bi, ba may dugg ci game bi. Deuxième couplet, phrase bu njëkk bi loolu la fa indi. Premier couplet bi tamit dañu ba may dugg ci game bi. Kon nga xam ne tamit ñaari kii yooyu ñooy communiquer, mooy mesure bu njëkk bi ak deuxième couplet bi, ñoom ñaar dañuy communiquer quoi. Mu ne deuxième couplet bi, ba may dugg ci game bi di jóge ci suufu tunnel yi, maa ba may dugg ci game bi di jóge ci suuf tunnel boobu, mi ngi ramper. Yaa ngi comprendre? Boobu mi ngi ramper quoi, mi ngi job, xam nga, ba tey Yàlla indi ko fi mu nekk nii quoi. Léegi beneen bi ci topp mooy mi ngi wax ni maanaam classe yi di génn di dal di topp di toppanteel ni 12 ak 13. Maanaam classe yi muy dóor day toppante comme 12 ak 13. Maanaam boo nee 12 13 rek nga fa mën a teg, dara dara xaju seen diggante. Yéen a ngi comprendre? Dara mënut a dox seen diggante. Kon classe yi day tegaloo, balaa beneen rappeur yi dóor leneen rek fekk na moom mu indi yeneen clash, maanaam day tegaloo quoi. Mu ne guux seen deret su si game bi ni Njuga Kebe. Yéen ko su si game bi ni Njuga Kebe. Dakar boo fa demee, immeuble ba fa gën a gudd Njuga Kebe la, mooy immeuble Njuga Kebe. Mu ne su si game bi ni Njuga Kebe. Kon maanaam foofu tamit ego trip la pour wane ni gars yi moom moo leen supérieur quoi. Loolu da nga ko fay déggee, loolu tamit ego trip la. Beneen bi ci topp mooy son bi mooy califat. Maanaam califat bi dafa qualifié lu bëri ci Dip quoi. Son bi dafa qualifié lu bëri ci Dip, parce que boo déggee Dip mooy beat bi dafa soxor, ni mu tegoo ci beat bi dafa soxor. Maanaam da ngay dégg ni sound bi dafa rabee comme genre old school américain yi, lu ci mel ay Wu-Tang Clan, ay MOP. Maanaam dafay soxor, maanaam kaddu gi boo ko déggee yow tellement que dafa lay frappé quoi. Kon nga xam ne Dip bii nii, man sound bi moom wax dëgg Yàlla nice, nickel, aw ma leen lu ma ko ci wax, puisque gars yi ñu ngi doon wax naan ay nu mu tëdd sax sound bu njëkk bi musiba naaru laay waxu fi dara, mais bii kenn du wax ni waxu fi dara quoi. Bii Dip dafa job, dafa nice, mais certes tamit sound bi dégguma ci rime bu carré quoi. Parole yi riche na, mais rime yi amul benn rime bu carré, dégguma ci rime bu carré quoi. Xëy na système bu mu joobee la. Ñu ngi koy ñaanal jàmm na, di ko wax ni ko bon continuation, affaire yi nice na, gars yi kontaan nañ ci. Ñi ngi bëggee tamit ñi nga si ni ñooy topp émission yi, ku ci mel ni ñoom Jibi ci am nga si ni ñoom ñi ngi topp émission bi te Dip la ñuy bëggee. Xam nga ku ci mel ni ñoom Modou Baye Gueye, ñoom Babacar, gars yëpp ñu ngi leen di bëggee, di waxtaan gars yi dañ def seen commentaire ci suuf, xam nga xalaat yi gën a yaatu, gars yi indi seen xalaat commentaire yi, parce que loolu mooy tax ñuy gën a job quoi. Di leen jox peace and love.